Ngeen jëf suñu mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel duñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloo yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee rek spécial lamb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Gàddaay, saalu Pro Fitness. Tey nag ñëw nañ fi nga xamante mooy ci salle bi, seesi fi un grand champion, ndax su ma juumul Sam heure bi dafiy nekk, ndax dafa am combat war a bëre la 30, muy Bou Siteu, mbëru jeunesse bi. Sam, danga may topp ma xool ba xam Bou Siteu mi ngi fi wala nekk, ndax heure bi boo dikkee ci salle Pro Fitness da nga ko fiy fekk. Sam, topp ma xool champion ba xam mi ngi fi, ndax bu day préparé combat bu ama am solo. Fii nag la koy waajee, salle Pro Fitness. Ñëw nañ fi fekk si fi waa salle bi. Salle xale yaa ngi ci entraînement yi, mais nuy naa la.
Oui, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Benn mbër bu ñuy seet, dañu ñu mi ngi ci salle bi, nee nañ ñëw ci salle bi xool ba xam mi ngi fi wala nekku.
Waaw, bu dee mbëri de ñoo ngi fi ñoom. Waaw.
Mais tax nga yaakaar ne fi mu toll nii moom la ñuy seet?
Est-ce que du ah waxtu wi ngeen ñëw nii, est-ce que du mbëru jeunesse bi?
Yow da nga mbëru jeunesse bi la ñuy seet.
Ah, damaa yaakaar ne moom ngeen fa war a ñëw seet na moom heure bi moom daa mel ni heure am la. Heure bi moom heure am la, ndax respect heure bi moom day faral ak si lu bëri heure bi moom, waaw.
Ñu gisee mbëru jeunesse bi?
Bon, respecté na entraînement yi, da nga gis ne am na volonté wu changement. Da ngay gis ne bii pa bëggul yem si, dafa bëgg indiwaat beneen facette bu bees, waaw. Te gëm naa ne incha Allah surprise dina am, waaw, ndax ni nga ñu doon gisee ni mu fu mu toll nii, détermination, volonté bi muy demee nii, c'est différent quoi, waaw. Gis nañ ne changement dina am.
Moom commencé entraîné ci salle bi yàgg na wala?
Bon, ba mu commencé, waaw, mën naa ne daan na def ay flash di ñëw nii, mais combat bi lay doog a jug taxaw pour entraîner salle bi, ne dafa bëgg carrément changement. Ñu ne ko ok, amul problème, ñun moom boo ñu joxee sa bopp ñu gérer la ba nga normal. Fii lañ naan mbër yu bëri xam nañ ko, fii la ñuy préparer mbër yu bëri, ku si mel ne ay ñoom Lac Rose, ñoom Pape Ndoye, ñoom Bougane, ñoom Ndiaga Doole, ñoom Fallou mbër mooy balen bu ndaw, xam nga, ñoom Dame Junior, mbër yu bëri fii la ñuy jaar, ku si mel ne ay ñoom John Kara, ñun ñëpp fii la ñuy entraîner. Tafa Mbërëx, ñoom ñëpp jaar nañ fii daanaka pour seen préparation, waaw. Léegi moom nag moom gis na loolu, gis na résultat yi nga xam ne ñoo ngi koy def, ba si mel ni comme ay bébé guy gi, ñooñu ñëpp tam fii la ñuy jaaree, waaw. Ah mais mbër fa entraîné amu si caaxaan. Bu ñëwee loo ko tegoo mu tegoo ko. Ñoom ñëpp laa lay wax ni ki si mel ni ne Bougane dafay war a bëree le 26, am nañ ko ñu mbër Duudu yaay katit, tey jii la war a def open press am fii nii si Gàddaay, waaw. Moom tamit dafa war a bëre le premier, ñoom comme ñoom Lac Rose, ñoom ñëpp dañ war a, ñoom ñëpp dañ am ay combat jamono toll nii suñ bëri yëpp temps yi. Moo tax boo xoolee heure yi sax muy lii. Mais bu moom wax dëgg Yàlla moom pare na pour changement bi daal, créer effet surprise bi, te incha Allah di ngeen ko gis, waaw.
Dafa am combat bu mu war a bëree la 30, Papa Bari Bari. Boo xoolee tugle tegle na trois défaites, mu war a ñëwaat dénkaat boppam waa salle fitness.
Waaw, loolu moom moo boo xoolee moo gën a tax mu jublu si loolu. Ñun nag Yàlla dafa def nag ñun noonu ñun bëgguñu defet daal, waaw. Ñun moom bëgguñu defet, ñun moom buñ jógee moom bay préparer mbir moom victoire rek, incha Allah rabbi. Te dinañ ko préparer lépp li si war. Boo xoolee am na ay coach professionnel, xam nga moom boo salle bi amaana ba mu tijjee yàggule tout, mais Pro Fitness Gàddaay salle bu bees la, Pro Fitness la tudd, Gàddaay bi ne Gàddaay fii nii, waaw. Ak coach Jim Ndiaye, coach Jim Ndiaye moo fi nekk, moom mooy coach boo xam ne moom moo formé woon ay coach yu bëri, ànd ak ñoom ku si mel ni ñoom coach Ibou, coach Moussa, coach Ousmane, ba si coach Claude. Ñooñu ñëpp ku nekk da nga am sa benn particularité si coaching bi. Ñooñu ñëpp moom moo leen formé, ànd ak ñoom ñu leen lii. Tey jii nii mën naa ne bu demee toog sax tey jii day mel ni coach Jim moo nekk salle bi di coach, waaw. Loolu noonu yëpp am nañ ko fii si salle bi, waaw. Ñu liggéey de façon très professionnelle. Mbër bu fi entraîné, li ngay entraîné bu baaxul da ngay arrêté. Booy entraîné bu baaxul ñu arrêté. Ñun fi hôpital lañ ko jàppee, ku fi ñëw doo fi gaañoo, da nga fiy wéree, voilà.
Xool bu
Waaw, da ngeen àgg si biir, boo leen demee di ngeen fekk ak moo coach am, foog naa ñoo ngi ne di liggéey, coach Ibou. Da ngeen di jéem a yëg si kaw fekk leen foofu noonu, ñoo ngi di démarrer. Allez, jërëjëf.
Topp ma ñu xool ki nga xamante ni muy Bou Siteu, ndax ñu ne mi ngi ci salle Pro Fitness. Fi lañ ko fekk nag muy entraîné, ndax boo xoolee Sam, salaamaaleykum, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar de coach. Ana bu mi ngi ci biir? Nañ dugg xool Bou Siteu Sam, ndax boo xoolee mi ngi fi nga xamante ne mooy Gàddaay, salle Pro Fitness.
Fii lañ nañu mu ngi fi, nañ dugg ñu xool ko ba xam mi ngi fi, ndax boo xoolee Sam dafa ñëw tegle 3 défaites, war a bëree la 30 moom ak Papa Bari Bari. Yaakaar naa ne combat la boo xamante ni combat bu war a mën a nekk la, ndax boo xoolee aya ndeysaan Sam ñëwal, dafa mel ne seen naa Bou Siteu. Sam ñëwal, seen naa Bou Siteu. Sam seen naa Bou Siteu ñëwal. Ñu ngi fii nga xamante ne mooy saalu Pro Fitness, fekk fi ay jàmbaar ay. Sam ñëwal ma sàcc ko, seen naa Bou Siteu mi ngi dawal vélo. Bu nuyu naa la nga dawal, yaa ngi
Waaw, dëgg la, gis nga de, maa ngi nii nekk si liggéey bi rek. Lépp jàmm. Yaa ngi ci combat. Waaw, ñu ngi si affaire bu baax a baax a baax. Di waajal, xam nga rek, ñaari combat lañ am moo tax. Waaw, toog waruñu quoi, liggéey rek moo ñu war. Waaw, ñu ngi baax. Waaw, baax na waaw.
Mi ngi noonu. Ay ca Sam, ginnaaw biñ ko jëlee mu def li nga xamante ne mooy science gi yëpp, dañuy toog waxtaan ak moom, ndax ku ne xam na ni Sam dafa jëm ci bés mu war a bëre ak Papa Bari Bari. Loolu la 30 la, mais amaana beneen combat boo xam ne war na ko bëre muy King Boxing mook chinois bi. Ah, loolu tamit buñu tabaskee ba pare la. Mu mel ne ñaari avance la lekk, ndax boo xoolee bi mujjee arène nationale bi dafa daan Tapha Gueye numéro 2 moo ko mujjee daan. Mu jóge ci loolu ne courant moo commencé. Man nag dinaa ko laaj ba xam courant bi fan la commencé. Man loolu def na ma kaa lool. Tey nag ñu dalal mbëru jeunesse bi, ndaanaan li, xale bi nga xam nee naa la jeunesse bi yëpp moom la ñuy topp. Mbër boo xamante ni tey comme li ñuy faral di wax rek, bu waxee mu neex waaye su bëree mu neex, macha allah, muy Bou Siteu. Bu nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla nag, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di sant waa Tiwaawoon Pël, xam nga, Cité Nomara bi, xam nga, waa Cité Daaru Salaam beeg ñëpp. Waa Tiwaawoon Pël maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu autorités yi fa nekk, su mel ni Bassirou Ka, waaw, responsable politique nekk Tiwaawoon Pël, xam nga, nekk fa di fa def lu baax. Waaw, borom terrain yi Bassirou Ka maa ngi koy sant bu baax, di nuyu ku su mel ni Ifa. Waaw, Ifa tamit moom promoteur la, ñu nekk Tiwaawoon Pël, nekk ñoo xam te ñuy jàppale Bou Siteu lañ. Waaw, di bégee ñëpp daal, di bégee ku su mel ni suma père Jam commando Jam. Waaw, Jam moom mooy nekk si ginnaaw ku si mel ni Ifa. Waa Jam suma papa, suma lépp, borom Cité Nomara, xam nga. Waaw, di nuyu autorité yëpp daal, di nuyu tamit ku si mel ni Mouhamed, waa DGTRS. Waaw, suma papa, suma lépp ko, waaw, Mouhamed maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu autorité yëpp, képp kuy dooleel Bou Siteu rek. Waaw, maa lay nuyu bu baax, Ahmed borom noo Carolina, borom Ngaay Mexe, di nuyu kilifa yi nag ñiy jàppale Bou Siteu ak ñëpp. Waaw, di nuyu axlu làmb ak ñëpp daal, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax.
Di nga préparé sa combat?
Waaw, combat bi fii lañ koy préparé, ñu yaa ma nii fekk ma saalu gàddaay bi. Waaw, ku si mel ni coach Ibou, waaw, nekk koo xam te ne kuy teg Bou Siteu lu métti la, ah. Waaw, Pro Fitness. Waaw, Pro Fitness nekk si arrêt 30 bi, nekk salle de musculation boo xam te champion yëpp fii la ñuy préparé. Waaw, di ko nuyu bu baax coach Ibou ak ku si mel ne Ahmed, ndeysaan, nekk ay borom baax ñoo xam ne damaa ñëw rek ñu bëggal ma seen bopp. Waaw, dama ñëwoon doon inscrit, ñu ne moon yow doo inscrit ndax yow doomu Géejawaay nga. Waaw, xam nga rek. Waaw, ñu ne ma daal yow salle bi sa salle la. Waaw, ku si mel ne Ahmed tamit maa ngi koy nuyu bu baax, ñoom ñoo nekk ndeysaan salle bi ak grand frère yi nekk si salle bi ñoom ñëpp. Waaw, di leen kontaanee bu baax a baax. Waaw, su mel tamit coach su Moussa. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax, Pro Fitness.
Entraînement yi gis naa ne coach teg mi ngi lay teg lu méttee méttee.
Waaw, ñu ngi may teg, xam nga rek, heure bu ma jugee Tivaouane Peulh rek fii laay ñëw salle bi. Waaw, maanaam léegi amatuma jot. Waaw, salle bi laay nekk, xam nga, fii laay préparé sama lépp. Waaw, mooy loolu, jël entraînement, xam nga, def ko léegi suma xarit daal. Waaw, yee su ma jugee fii tamit ngoon gi dini la ñuy dem ànd ak sama gars yi nekk foofu, ñoom confiance ak xam nga, ñoom Kalidou, di nuyu gars yëpp daal ndeysaan.
Mais léegi entraînement bi jël nga ko en charge de par rapport que.
Waaw, par rapport, xam nga rek, waaw, ndax Bou Siteu moom ñëpp xam nañ ni Bou Siteu jeunesse bi la. Waaw, te bu jugee yow gis nga li may topp. Waaw, su ma jugee jeunesse bi génn topp ma. Kon kooku nekkul koo xam te nii ku war a caaxaan la.
Waaw, kon kooku dafa war a di teg boppam lu métti, xam ne man bu ma jógee àdduna ñoo may topp. Waaw, yow mooy loolu, kenn du la wax te loolu lépp sant Yàlla la quoi, di bëggee jeunesse bi ñëpp nag. Waaw, ñoom lii lañ bëgg si Bou Siteu. Bou Siteu di entraînement, xam nga, changé, xam nga, nekkaat ci yeneen quoi. Bilaay Farma, yow du ma la nëbë de ayaa, léegi damaa changé de. Waaw, léegi moom entraînement rek.
Kon léegi su ma déggee loxo ya nga nekkoon dafa salte woon, yaa ngi ci yeneen loxo.
Waaw, dafa salte, mais instant maa ngi si ay loxo yu wóor a wóor a wóor guddi yi, maanaam damaa gën a nekk si ay loxo yu wóor. Waaw, di nuyu Eric Favre, suma papa, suma lépp. Waaw, Eric Favre ndeysaan tëggal ma combat maa ko si mel ni japonais bi. Waaw, Sonkotin, Sonkotin.
Mooy chinois Sonkotin.
Waaw, ñu war a, waaw, Sonkotin, waaw. Waaw, Sonkotin la tudd, xam nga. Waaw, japonais bi ñu ngi koy préparé bu baax a baax baax. Di nuyu Ibrahima Beuz, moom tey lii bu amee Yàlla ak Beuz la. Waaw, Beuz di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Eric Favre, xam nga, mi ma tëggal combat ba pare pare pour yóbbu ma Côte d'Ivoire. Waaw, dimanche laa war a dem Côte d'Ivoire, xam nga, war a dem préparé ci combat, foofu laa koy préparé. Waaw.
Mais sa niveau dépassé wul ko
Waaw, sama niveau moom xam nga rek, xam nga Bou Siteu moom lépp lu mu wax slogan la, mais Côte d'Ivoire nekk na dëkk boo xamante ne xam nga. Waaw, gis naa champion yi fay dem di préparer, ku yëkkati 10 millions fayal la lépp. Waaw, sa lépp, sa dund, sa lekk, sa préparation, coach yi lay gérer ak yëpp. Kon tey loolu Farma yow man dama war a rey sam boobu ci làmb, ndax dama am ay nit ñu ma bëgg. Ku yëkkati 10 millions fayal la ko, yóbbu la, xam nga, daggal la bee aller retour avion, nga war a dem nekk ci ay loxo ay coach. Waaw, di nuyu waa Côte d'Ivoire bu baax, instant nii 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 rek fan samay fans yi ñëpp a ngi toog di xaar, yi xam nañ ni Bou Siteu mu ngi waaj a ñëw Côte d'Ivoire. Di nuyu waa Côte d'Ivoire bu baax a baax a baax, ndeysaan.
Ah, am na solo, macha Allah. Bu soo déggee ne Tapha Gueye numéro 2 ne léegi moom mooy mbëru jeunesse bi, lan nga yëg? Ndax yow ku la xam-xam ne yow yaay mbëru jeunesse bi, ndax amoon nga fi ñaari kóol. Kóol bi mooy mbëru jeunesse bi, kóol bi mooy mbër yi nga mooy kóol bi nga xamante ku la soxla dala ciy woo.
Waaw, ndeysaan, ko directeur yi transitaire yi, waaw, ndeysaan.
Directeur yi transitaire yi, waaw. Soo déggee Moustapha Gueye wax léegi nangu na léegi kii bi nag.
Non, loolu moom si wax rek la yem, ndax xam na ni maanaam Tapha Gueye 2 instant yi, xam nga maa moom bëre nañ ba pare, mais mënatul am combat bu am dayoo bu toll ni sama diggante man ak moom. Waaw, mënatul am adversaire bu mel noonu, ndax yow xam nga ni Bou Siteu képp kuy bëre ak moom àdduna dalay xam, làmb dalay dégg, ñi la bàyyiwoon xel sax dinañ la bàyyi xel, te parce que ki ngay bëreel la mbëru réew koo xam te ne àdduna koy bégee international. Waaw, loolu la rek, instant yi maa ngi moom jeex na, bëre nañ jeex na. Xam nga bëgg na bës boo xam te ne moo tax muy laxu si jeunesse beeg yooyu, te moom mag la, moom mbëru démb la.
Bëre ngeen daan na la, nangu na jeunesse bi wala nangul jeunesse bi.
Yee non, noonu la demee nag. Non, munu koo nangu sax.
Ah,
Non, munu koo nangu, xam nga rek. Waaw, déggu ma la, kooku mbëru démb la, ku bëreeg Ama Baldé. Man ma dem ba am sensu bëre ku bëreeg Ama Baldé, bëreeg ay ndaanaan, ay fëga la. Kon tey loolu moo lay wan ni man maa ngi sama yoon ba tey. Waaw, lamb tànk kanam rek laa si am, mais aw ma ci tànku ginnaaw. Yee
nga ne courant moo la marché.
waaw, courant moo ma maas courant, waaw, si fiili la foofu noonu rek, si géew gi rek.
Fan la courant bi marché? Xanaa fii la Ah, géew dafa mën ay fii
Ndax waaw, ndax ñëpp xam nañu jour boobu Sidi Diop da doon dóor foofu noonu. Waaw, ñu monté orchestre yeeg lépp, fii lii fu ne lay jaar ci géew gi. Xam nga moo loolu, fii mooma courant mooma maas. Waaw, noonu la demee nag. Arbitre di jox nañ ko victoire, du ma nekk fii di saltel victoire, lamb la rek. Waaw, accident la kii la rek, accident, waaw, accident la terrain bi quoi, xam nga yaa ma gën si géew gi.
courant.
Lu mënul woon ñàkk la. Amaana noonu la mënoon gagné Bou Siteu.
Temps bi ngay léewtoo am na ñu ne Bou Siteu fi mu taxaw nii courant bi wóorul de, mën na ko maas. Ñu jékki-jékki courant bi daaneel na
Waaw, dëgg la, mais xam nga rek maanaam stade ñëpp xam nañ ni jour woowu noonu orchestre yi, yow gis nga fii lii te jour gis nga Baye Ndiaye orchestre bu mag la teg. Waaw, mooy loolu. Waaw, courant daal moo maas. Waaw, noonu la demee, loolu tax ma daanu. Waaw, mais du lenn loo xam te ni wala lenn lu nit di xool ne Bou Siteu lii moo ko daan wala lee moo ko. Am na ñoo xam ne dañu naan mais yow bu yow la moo la daan, mais loolu kenn mënul comprendre quoi, mais sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ayca, am na solo, macha Allah. Ñu dalal ko tey mbëru jeunesse bi muy Bou Siteu, di ndaanaan di jàmbaar, ndax ku ne xam na ne bi mu mujj ci arène nationale bi, Tapha numéro 2 Tarabaxa moo ko mujjee daan. Nee na courant moo ko maas, ndax jour boobu ki nga xamante ne mooy Sidi Diop dafa indi woon orchestre bi fii li fu ne la doon lonkee nit. Ni mu ko daanee noonu la daanee ñeneen. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di félicité ki nga xam mooy Tapha Gueye numéro 2. Mu jóge ci loolu jël ci beneen combat Bou Siteu, combat boo xamante ne xale nga jël muy Papa Bari Bari. Choix bi lu tax nga jël?
Waaw, choix bi lu tax ma jël ko rek muy maanaam xam nga Bou Siteu man damaa yàgg ci làmb, xam nga jaar Iba Mar Diop, xam nga bëre Iba Mar Diop 2016 ba léegi ma nekk ko ci làmb. Kon tey Papa Bari Bari su ma ko jëlee dama koy mayul chance rek. Waaw, ndax maa ko jiitu ci làmb, ñoom arène nationale bi lañ duggee ci làmb, ñoom seen combat yëpp arène nationale lañ ko bëree. Te man damaa jaar Iba Mar Diop, xam nga bëre ëpp ko ay victoire, am 8 victoire, xam nga. Kon tey su ma ko jëlee di bëre ak moom, loolu dama koy may chance rek, mais nekkul lenn loo xamante ne nii mooy loolu, maa ko jiitu ci làmb.
Te luñ naan ku la jiitu ci néeg moo lay ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay won fi ngay toogee. Waaw, noonu la rek. Te bisu combat bi, waaw, ñi ngi waaj daal, Yàlla baax na ba la 30, la 30 yàggatul, incha Allah.
Lan moo la booleeg moom, defet wala xaalis?
Non, mais du cadre défaite sax moom. Man damaa daanu jour boobu, journée boobu dasee daanu, man ma daanu. Kon la munul taamu lenn. Te parce que Bou Siteu, man su ma neexoon du ma ko jël sax. Billaay, Baye Ndiaye ba ma ko waxee xaw naa hésité sax, ma xalaat quoi, ne xam ne booy bi def fi dara, booy woo xam te ne 4 victoire la am, benn défaite, xaw ma ñaari défaite, man ma bëre 8 victoire. Ah, mooy loolu. Amaana tolof tolof moo ñu boole rek, mais nekkul lenn loo xam te ne nii Papa Bari Bari def na ko ci làmb lu may xool ci moom ba war ko jël, waaw.
Sànq yaa ngi wax ko ne Papa Bari Bari du sa yoonu làmb, man la defet moo la boole ak moom wala xaalis. Kon su ma la déggee, xaalis moo la boole ak Papa Bari Bari, ndax bokku leen yoon yéen ñaar, nga ñëw jël ko, teg la trois défaites, jël ko, moom mu ñëw daan.
Waaw, mais noonu la rek, xam nga rek booy moom su ma lay wax rek, booy du lenn moo ñu boole. Waaw, bu dee xaalis tey moo ñu boole, kon man làmb liggéey la, ndax fii nii boo bërewul du kenn mooy ñëw jox la ne la Bou Siteu am nii wala naa. Waaw, man làmb man mooy sama métier quoi. Làmb dama ko jël def ko suma métier. Waaw, def ko suma gagne-pain quoi. Ma siy gis sama bopp bu baax a baax. Moo tax bu ma wooyee rek na ma avance rek yor la ma jël ko, xam nga, ndax xam nga, waaw, famille dafa nekk sama ginnaaw, te xam nga dafa am ñoo xam ne dañu ma yaakaar. Waaw, te dama war a dépasser yenn niveau yi quoi. Dama war a di liggéey. Maa ngi nii ñaari avance laa jël. Damaa jël Papa Bari Bari, ñu xëyaat suba ñu woo ma Eric Favre jugee Europe ñëw tëggaat beneen journée boole ma si, mooy encaissé waat beneen avance, jëlandoo ñaari avance si 2 jours. Waaw, loolu moo lay wan ni man lamb métier laa ko jàppee quoi.
Am na solo, macha Allah. Ba tey ñu ngi dalal ki nga xamante ne mooy Bou Siteu, mbëru jeunesse bi, di waaj ñaari combat. Benn bi mu war a bëre moom ak Papa Bari Bari la, loolu la 30 la. Mais beneen bi tamit bu bëree combat boobu, bu amee semaine, incha Allah rabbi, ci lay bëree li nga xam mooy king boxing, comme ni mu ko defee woon ak Laurent Ndiago. Ay ca bu sànq maa ngi lay wax que ni yow ak chinois bi, xaw ma chinois la sax wala lan, man kooku tamit japonais bi bëtam tamit kan lan la, mi ngi doon gis wala?
Non, moom mooy gis bu baax, mais bisu combat bàyyi ko rek, bàyyi wala 6 juillet rek. Waaw, di ci woo jeunesse bi yëpp daal, di wax ne na jeunesse bi préparé. Waaw, te jeunesse bi sax ñu ngi préparé place du souvenir le 6 juillet. Waaw, di ci woo àdduna, di ci woo képp kuy fan su Bou Siteu rek, maa la ciy woo bu baax. Waaw, di wax ni combat bi nag nekk na combat boo xam ne xam nga combat bu ñu ñor la, te bu ñëwee nit ñi dinañ gisaat beneen Bou Siteu bu bokkul ak Bou Siteu yi fi jaar quoi. Waaw, di woo autorité yeeg ñëpp. Waaw, ku si mel ni ndeysaan, ku si mel ni Ousmane Sy, Ousmane Sy maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax, borom jasineer yi. Waaw, nekk nit ku baax koo xam te ne xam nga kuy dimbali mbëri la. Waaw, kuy taxawu nit ñi la quoi, nekk nit koo xam ne def katu lu baax la, di dimbali ñu nekk ci lalu hôpital yi quoi. Ousmane Sy maa ngi koy woo ci combat bu baax, borom jasineer yi. Ku ci mel ni Met Sop. Waaw, Met Sop bu Waly Seck day maa ngi ko ciy woo bu baax a baax, suma xarit, suma lépp. Waaw, di ci woo daal DG yeeg directeur yi xam nga. Waaw, maa ngi ciy woo ñëpp daal, di ci woo jeunesse bi xam nga, diaspora bi xam nga, ñoom ñëpp daal, diaspora souvent waa Amérique. Waaw, waa Amérique maa ngi woo képp ku nekk si diaspora bi rek. Maa lay woo ci combat bu baax a baax a baax, di ci woo Ahmed borom noo Carolina, borom Ngaay Mexe xam nga. Waaw, maa ngi koy woo ci combat bu baax.
Ñu am leen lu ñu waxtaan muy actualité. Ku ne xam ne temps yi kaawu ndatte bi mi ngi yëngal réseaux sociaux yi, ndax boo xoolee moom ak ki nga xamante ne mooy borom këram jote nañ nee na mu dóor ko, di ko maas ak yooyu yëpp wax na ko. Tey noo gisee tey comme marié yi nga xam ñooy sëy seen biir kër, li ñuy dund comme dóor beeg saaga bi, actualité la?
Waaw, xam nga lenn am na loo xam te ne moom maanaam gis nga sëy, maanaam sëy du caaxaan quoi. Waaw, sëy du caaxaan te xam nga. Waaw, mooy loolu. Am na, gis nga, am na lan loo xam te ne waaw, te sëy ba bañ, mais lan lañ wax yow, sëy sa biir néeg. Mais am na leen loo xam ne bu xewee sa biir néeg waroo génn xam nga di wili pande sa jëkkër. Waaw, même boo leen divorcé sax waroo génn pour man naan da ngay wili pande sa jëkkër. Am na yenn yoo xam te ne maanaam du ndam de. Maanaam gis nga génn wili pande sa jëkkër wala ngeen tas nga toog di wax wax yu ñaaw, wax yoo xam te ne dara leeruñu si, yoo xam te ne sa jëkkër tey bu génnoon wax ñëpp téye seen gémmañ. Xam nga mooy loolu. Kon nañuy wormaalante, ñuy wormaalante xam nga li nga xam te ne mooy xew si néegu sëy yi, ñu koy bañ a génnee ci mbedd bi. Xam ni jëkkër maanaam jëkkër ak nu mu mënti mel, maanaam da nga ko war a sagal quoi. Waaw, tey jii wax na wax boo xam te ne anamu tey jii wax bi moom la ñëpp tasaarewu na si àdduna. Mais tey loolu noonu ba si ay njabootam, ndaxte moom tey jii moom xanaa ñaanul Yàlla ëllëg mu nekk exemple. Mais imagine toi nga nekk xale bu ndaw boo xam ne di sëy xam nga, di génn di wili pande sa jëkkër, di wax ay wax yoo xam te ne tey jii ñëpp a ngi koy wax si internet tey jii, ndaxte fu mu mënti jaar. Mais xoolal sunu ñi ñu fi jaaroon, ay waykat yoo ay Fatou Géwal Diouf.
Mais imagine toi ay Fatou Guewel Diouf, kam moo leen mës a dégg ñuy wax wax ju ñaaw? Ay Fatou Guewel Diouf ñëpp exemple bu naaj lañ gis si ñoom.
Ndeysaan.
Te ñooñu ay waykat lañ ko comme ndaxte daal leen laa koy wax, xam nga yii bu mu ko dalati. Ay génn di weer sa jëkkër, am yoo xam weer sa jëkkër la, weer sa bopp la. Ndax li xew sa néegu sëy kenn yëgul. Nga génn bëgg a wili pande sa jëkkër, xam nga bëgg a tas sa sëy si loo xamante ni bëgg a taxawaalu. Te fii boo tasee sa sëy góor ñi tamit mooy loolu de.
Mais am na ñuy tas duñ taxawaalu tamit bu si.
Wallaahi, mais gis nga.
Mais sëy nag dóor da cee bokkul ak saaga.
Waaw, loolu moom bokkul ci sëy. Mais sëy erreur la. Fii ka moo ñemee taxaw ne 10 ans de mariage wala 5 ans de mariage te sa jëkkër, xanaa sa jëkkër nekk Europe. Moo loolu, mais sëy erreur da ciy am. Yenn saa yi soxna yi dañuy juum. Mais buñ juumee tamit yenn saa yi mooy loolu, am na leen loo xamante ni mooy loolu. Am na yenn yoo xam ne daal rafetul quoi. Pour man loolu génn di wili pande sa jëkkër la quoi. Waaw, te fii moom ku fi génn wili pande sa jëkkër moom xamal ne nit ñi dañ la koy jëwee rek, mais loolu du ndam quoi. Waaw, ndaxte di ko wax ni loolu na jàngaat communication. Tax te yu mel nii bu mu ko dalati.
Mais su ma déggee ndaxte communication bi baaxul.
Non, communication baaxul.
Fan nga ne communication baaxul?
Mais communication fenn nga xamee ni baaxul rek, da ngay xool su ay moroomu yaayam, ay maamam yi nga xam dañoo jaar ci way. Ndaxte moom ndaxte la moo tax nit ñi xam ko way moo tax.
Dëgg la, waaw.
Te moom day toppandoo ay wayu jàmbur, loolu lañ ko xamee. Looloo tax nit ñi xam ko. Xam nga tey jii ndaxte xam nga jaar Petit Gallé, xam nga am lu mu def Petit Gallé, marqué empreinte ba yow sénégalais ñëpp bëgg la ndax sa mën a way. Mais way nga sëy. Mais nan ngay duggee ci sëy tamit, xam nga jékki-jékki tas sa sëy si loo xam te ni génn tamit di wili pande sa jëkkër.
Ah, mais jëkkër ji nee na mayu ko baat, tasul. Jëkkër ji nee na mayu ko baat.
Gis nga jëkkër ji tamit nee na génn tas ak moom li mu wax si internet bi yëpp. Moom daal lenn rek laa koy wax quoi, na jàngaat communication ba pare lii. Mais men bu dul moom sax, mais men beneen jigéen boo xam te ne jaar nga ci sëy sax, men boo tasee sax bul génne di wax sa jëkkër lu ñaaw. Waaw, loolu daal moo nekk message boo xam te ne xam nga maa ngi koy jox képp kuy jigéen rek. Waaw, maa lay jox message bu mel noonu quoi, ndeysaan.
Noo gisee kaaw Lac de Guiers numéro 2 en tant que nga dëkk Géejawaay nekk mbëru Géejawaay?
Waaw, Lac de Guiers lenn rek lañ koy wax ndeysaan, di ko ñaanal, xam nga li ko dal metti na trop. Waaw, li ko dal metti na trop ndeysaan, xam nga di ko ñaanal. Gis nañ Père Bécaye Mbaye sax am na ku kilifa bu mu seeti ji, kilifa bi yëkkati 25 millions jox ko Père Bécaye Mbaye ne ko lii man maa ko dimbalee Lac de Guiers.
Jox. Ndeysaan.
Te tey loolu xam nga loolu ñu ngi koy xaar ci kilifa yu baax yu nekk ci réew mi yëpp. Xam nga mooy loolu daal geste bu nice la quoi. Te Lac de Guiers ñu ngi koy ñaanal, Lac de Guiers icône la si biir Géejawaay. Xam nga moom ndeysaan moom icône la daal.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon tey moom warul di am yenn natt yoo xam ne si ay problème mu weccet. Moo loolu kilifa yu toog di seetaan. Waaw, te kilifa boobu nag jox Père Bécaye 25 millions jàppale ko Lac de Guiers.
Ndeysaan.
Kooku ñu ngi koy sant bu baax, te gëm naa ne Lac de Guiers du fa am un mois mu ñibbisi, ndax gars yi ñu ngi dajale xaalis bi quoi.
Yéen mbaru Géejawaay pare ngeen pour dunde ngeen fay ko bor, mais ngeen yëkkati benn somme teg ko ci li nga xamante mooy table bi pour jàppalee ko loolu.
Waaw, loolu moom dama koy wax 100% Géejawaay bi. Waaw, di wax ni 100% bi gars yi kees gi nañ këpp kees bi.
Nañ këpp kees gi.
Waaw, 100% bi kees bi na gars yi këpp keesu 100% bi di jàppalee ko Lac de Guiers. Waaw, mais gis nga kon la moo tax ñuy wax 100% Géejawaay, mais 100% bi am na kees.
Dëgg la, surtout waaw.
Moo loolu nañ génnee kees bi këpp ko ñu jéem a mottali nu non, kees bi moom yàgg naa dégg ay autorités yu soo daan dugal ay millions.
Mais yow mës ngaa dugal ci kees gi dara? Ah.
Waaw, kon kees gi keesu 100% Géejawaay bi, waaw, nañ këpp kees bi pour jàppalee ko Lac de Guiers wala ñu jàppalee ko ay famem quoi, ndax Lac de Guiers gis nga tey caabi féete na ko ginnaaw te ay famem am na loo xam ne Lac de Guiers moo ko daan def si kër gi. Kon ki moo loolu na si gars yi yëpp jàpp daal, képp kuy autorité Géejawaay rek ñu ngi lay woo nga jàpp, ndax Lac de Guiers yàgg naa sonal ku nekk daal.
Ndeysaan. Ah, ndax suba sax journaliste yi war nañ tase fi nga xamante mooy arène nationale, ñun ñëpp war fa taxawu ko ngir soutenir ko ci li nga xamante ni moom moo ko dal nii.
Waaw, loolu c'est mu naa la xama rek Lac de Guiers maanaam musu fee def lu ñaaw te mbër la te champion la xama.
Ndeysaan, ndogal.
Waaw, kon bu amee nattu rek ñi nga xam te ni Yàlla may na la ñu am doole rek, waaw, nañ génnee seen doole ñëw jàppale ko. Waaw, te xam ni nattu daal ku nekk lay dal quoi, nattu ku nekk lay dal te xam nga àdduna jeexul. Waaw, ku si nekk ak sa bis. Waaw, te lii moom ñu ngi ñaan Yàlla moom Yàlla bu mu dalati kenn quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax xam nga rek, waaw, nekk na loo xam ne daal métti na trop, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko, xam nga caabi féete ko mu génn quoi, ndeysaan.
Ndeysaan. Ay ci am na solo, merci beaucoup Bou Siteu, kontaan nañ ci yow, lay jaajëfal.
Ndeysaan, waaw, kontaan nañ trop. Waaw, di nuyu suma grand yi nga xam ne ñoo nekkandoo salle bi, ku si mel ni Bougane. Bougane moom champion la, moom mu ngi nii di xam nga ñun ñëpp ñoo nekkandoo salle bi xam nga. Waaw, nekk salle bu baax boo xam Mara suma xarit ndeysaan.
Ay ca Bougane, waaw.
Waaw, mais doom yaay.
Bougane, nuyu nañ la.
Waa, ziar nañ leen, bëgg nañ leen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Noo gisee sa waa ji Bou Siteu?
Waa, sant, ñu ngi ziar ñëpp. Waaw, bu moom ko xam-xam na ñun suñu frère la, vraiment nit ku baax la.
Ndeysaan.
Tam vraiment mi ngi bégal askan wi.
Waaw, di reeloo nit ñi comme li ñu koy wax ne fi nga ko teg tànkam foofu la quoi. Jamono ji tollutu fooy waxee ni lu ñaaw wala ngay def ni lu ñaaw. Waaw, am na nit ñoo xam ne ñu ngi seen biir kër yi mais dañu am stress, mais bu ñu déggee Bou Siteu dañuy ree tellement que ak seen njaboot ak seen famille nga xam ne carrément bu ma ngi dindi seen stress, ndax jamono ji léegi stress dafa bëri, ndax jamono ji dafa metti. Kon bu am ñu bëri ñoo xam ne dañu génne seen stress, di la wax ne la fi nga teg sa tànk, di la wax ne la foofu la. Sànq damay ñëw rek ci comme kaaw Lac de Guiers numéro 2. Waaw, di wax ne Lac de Guiers suñu mag la, suñu xarit la, vraiment nit ku baax la, nit ku ñàkk kiñaan la. Waaw, nit ku xam boppam la, nit ku am personnalité, mais ndog mënut a ñàkk si doomu aadama quoi. Te Yàlla suñu borom ki mu bëgg rek lay teg ay nattu quoi, vraiment quoi. Waaw, suba nag dañoo woote conférence de presse à partir de 17h arène nationale, di woo jeunesse bi yëpp, di woo mbër yi, di woo jeunesse bi yëpp àdduna nag, waxuñ nag mbër yi képp quoi. Képp koo xam ne rek yow yaa ngi dox asadu an laa ilaaha illa asadu anna Muhammadan Rasulullah rek, ñu ngi lay woo, ndax vraiment Lac de Guiers suñu mbokkam taalibe la, suñu mbokk jullit la, vraiment nit la koo xam ne nit ku baax la, am lu mu def si làmb. Kon bu ko ndog dale rek ñun ñëw war nañ ko soutenir, jàppale ko, xam ne li ko dal mën na maa dal, mën naa dal Bou Siteu mi toog, mën na dal kenn kenn, Yàlla tere quoi. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla génnee ko te bu ko si génnee Yàlla bu mu gis daje teg lu mel noonu quoi. Di woo Sénégal, di woo ñëpp. Waaw, man Bougane maa ngi woo ñëpp vraiment. Bu moom ñu ngi koy sant di ko gërëm vraiment. Waaw, di sant nag salle bi nga xam ne Pro Fitness Jim Ndiaye moo ko moom. Waaw, champion yu bëri fi la ñuy entraîné. Di ziare ñëpp, di leen bëggee, di woo ñëpp daal, di leen wax ne lii moo bëgg ngeen génne ko vraiment. Suba bëgg nañ àdduna ñëw fa arène nationale. Waaw, ñu soutenir Lac de Guiers, ndax fee mu nekk du place am. Lac de Guiers 2 clim la xam ak ventilo. Lac de Guiers 2 du fan bu génnee voyage sax, barki Serigne Touba Mbacke, si hôtel lay fanaan. Kon Lac de Guiers xamul prison. Kon fee ñu ko dugal Yàlla seet na xamu ko. Kon Lac de Guiers fee du këram, fee du cëram. Kon nañ ko génne foofu, jàppale ko ngir wa Rasulullah, ngir jàppale ko te Yàlla tax quoi vraiment, ndaxte def na Sénégal lu tax Sénégal war koo soutenir, jàppale ko. Démb nag vraiment seetaan naa Bantamba, seetaan Père Bécaye Mbaye, vraiment def na si lu rafet, ndax Père Bécaye loolu lañ nga xam ne dañu doon wax géwél day yor jikkoy puso di ñaw di dajale lépp. Vraiment Père Bécaye Mbaye moom xam nañ ne carrément Yàlla xam ne nekku si làmb rek daaw di xotti di yàq, vraiment day gis lu ñaaw mu defar ko. Waaw, di ko wax ne ko ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom lu man ren bu déwénee man lu ko raw, ba Yàlla bàyyi ko si kanam ba mën ñëw soutenir bu baax a baax a baax. Vraiment démb message bi si Modou Mbaye jàllale rafet na, ndax xam ne Père Bécaye suñu papa la ñun ñëpp. Di leen koy wax yéen journalistes yi, yéen ñëpp ngeen xool si ay Père Bécaye Mbaye di roy si ñoom, ndax Père Bécaye bi ne si làmb léegi du wax lu ñaaw, du ko def, Yàlla xam na ko, day gis lu ñaaw di ko defar. Barki Alxuraani karim, bu gisee lu rafet mu yëkkati ko ba àdduna yëpp dégg ko. Loolu mooy cëru doomu aadama, loolu mooy cëru géwél, loolu mooy cëru journaliste. Mais du ay xajale wala ngay def lu ñaaw wala ngay wax lu ñaaw. Jamono ji toll tuuti foofu quoi. Di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax Yàlla nañu Yàlla buur Yàlla boole jégal ñu fekkee déwén. Waaw, ziare ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di ziare Bou Siteu champion, ñaanal Yàlla suñu borom may la ndam sa combat bi nga jëm. Di la wax ne la champion nga, gëmal sa bopp incha allah. Yaa ngi si gis nga Bou Siteu gis fañ licence Pro Fitness defar na ko.
Barke Serigne Pro Fitness, maanaam Pro Fitness ay niveau ñoo fi nekk.
Waaw, mais dem sama doom yaay.
Bougane nee na Profitness Ah, Bougane wax na dëgg, defar na la moom.
Ay niveau, non, ay niveau ñoo fi nekk. Ma ne ko ay coach su niveau, ay Moussa coach su xama.
Ah ah.
Waaw, ku si mel ni ndeysaan coach su Ibu, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax.
Waaw waaw.
Di nuyu di combat bi nag dama si woo benn gaan.
Ay ci ñëwal.
Waaw, ku si mel ni Abdourahmane banque islamique. Waaw, di nuyu waa banque islamique ñëpp ñooñu, maanaam foofu ñiy bëggee Bou Siteu ñoo fa nekk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ku si mel ni Abdourahmane banque islamique, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di ko jox wàccu waayam, di ko wax ne gis nañ lépp. Waaw, di ko woo ci combat bu baax a baax a baax, di ci woo ñoo xam te ne daal bàyyi ayaa yow ñi ñuy jàppale Bou Siteu lañ.
Ndeysaan. Bilaay.
Waaw, di leen kontaanee bu baax, di leen woo ci combat beeg lépp. Waaw, ndeysaan, di ci woo daal diaspora beeg ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, Jéeri Ngoone, Jéeri Ngoone tamit maa ngi koy woo ci combat.
Jéeri Ngoone, waaw.
Keroog daf maa recevoir këram, xam nga, def ak man ay teraanga yu rëy.
Ah.
Waaw, Jéeri Ngoone, maam Cheikh Mbaye.
Ndeysaan.
Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax, di nuyu ku si mel ni tamit Kéba Seck, ndax fan yi dafa génne benn son bu bees, way ma si.
Waaw waaw.
Waaw, dama xam nga maanaam, waaw, way bi nu mu tuddati sax, kii moo daanu mel ni moo daan Bou Siteu, xam nga, te tey loolu yombul.
Li moo daal
Te tey loolu xam nga, di nuyu tamit Papis bu Pape Diouf.
loolu yombul de.
Tey jii loolu bu amee Yàlla ak ñoom la.
Ah waaw. Ndeysaan.
Waa Jéeri Ngoone, maam Cheikh Mbaye, maa ngi koy sant bu baax, suma papa, suma lépp. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax a baax, ndeysaan.
Ndeysaan. Ah. Merci beaucoup Bou Siteu. Aïcha, jërëjëf, ñu ngi koy kontaanee di ko jaajëfal Bou Siteu, boru jeunesse bi. Bou Siteu ku ne xam ne dafa jëm ci bis la 30 moom ak Papa Bari Bari. Bu ci jógee am na beneen combat boo xam ne kickboxing la, war na cee bëre. Ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm, ndax nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku bëgg jeunesse bi la. Ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaanee, ndax li ma ko wax sànq, am na ñoo xam ne toppee wuñ ko làmb, Communication bi muy communiquer lañ ko toppee, am ñoo xamante tamit aussi làmb lañ ko toppee, mais daal loo ci mën a dégg daal jàmbaar la, mi ngi ci làmb di bay li nga xamante ne mooy waaram. Di la jaajëfal baax, di la kontaane, merci beaucoup. Ndax ku ne xam na ne temps amul, ñu fekk ko tey fi nga xamante ne mooy salle Pro Fitness, fekk ko fi nekk entraînement yu wóor, ndax nee na loxo yi mu nekkoon baaxul wala salle yi mu doon entraîné baaxul, mais salle bi moo baax muy Pro Fitness. Te nee na bu demee fi nga xamante ne mooy Gambie la, ah Côte d'Ivoire, bu ñëwaatee dina toll ne Tapha Tine. Loolu nag moom nañ ko xaar bientôt la, yàggatul. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, di kontaane ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Sam laa ci àndaloon, moo ne ci caméra bi saa su nekk ayaa ngeen ci àndal, mais dëgër musóor. Di bëggee nag sama waa tim bi, waa tim aya bi yëpp, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb. Jërë ngeen jëf.